Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàtte yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, ñu fiy waxtaanee lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram, di ci dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy tradipraticien, muy borom Boga Bio. Tey nag dañuy ñëw, professeur, ci li nga xamante ne moom mooy goitre. Waaw, goitre lañ bëgg a waxtaane parce que dañoo gis ni bëri na ñu muy dal trop trop, te léeg-léeg mu am ay jafe-jafe yoo xam ni dina ko indil nit ñi, parce que li sëpp fi muy placé day nekk foo xamante ni daal daanaka mu naan ne feebar buy gêner nit la. Waaw, xaw ma nag dina metti wala du metti, mais ci ñi may gis ñu koy am, gis naa luy gêner nit la. Léegi tey loolu lañ bëggoon na xam nag, goitre mooy lan exactement ak lan mooy tax muy dal nit. Bu ko defee après xëy na vidéo bi stop nag, ñu ñëw ci li nga xam ne toujours comme moom la ñu mujj, muy solution yi ci am pour nit ki bañ ko am, wala bu ko nit ki amee, maanaam nan lay def ba mucc ci. Kon dañuy ñëw, professeur, si laaj bu njëkk bi, muy maanaam lan mooy goitre?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñu ngi lay ziar bu baax, di leen nuyu, di ñëwaat ci émission bi muy fagaru. Toujours niñ ko yàgg di waxee rek, fagaru moom moo gën faju.
Waaw, dëgg.
Loolu mooy objectif bi. Bu ko defee rek, ñi nga xamante ni ñu ngi suivre ci Sama Xalaat TV, tey nag ñu ngi waxtaanee feebar bi ñuy wax goitre. Comme niñ ko xamee rek, goitre nag ñu bëri defe naa xam nañ ko, donte xëy na am na ñoo xam ne dalu leen sax, mais war nañu mën a dégg tur bi. Comme ni nga ko waxee Pape, feebar la boo xam ne dafa gênant. Gênant bi mooy fi mu placé wu la. Xam nga yenn saa yi nit dina feebar te doo xam lu ko dal, wala nit feebar nga xam ne nga romb te xamoon ne sax feebar na. Mais goitre en général, ki ko amee, bu la rombee rek nga xam ne amee na goitre, ndax fi muy placé wu la.
Dafa fés.
Dafa fés, te surtout foo xamante ni nit ki du ko mën a nëbbu en général, à moins que mu kolu. Ndax en général moom fii lay placé wu ci Ci put, ci baat bi.
Ci put.
Te foofu muy placé wu nag, parfois day dem ba day neewi, maanaam day yaatu, bu day dem ba ngande. Léegi nga xam ne ku koo jàkkaar lool rek déjà dina gis yaatuwaay boobu. Donc loolu moo tax mu nekk loo xamante ni c'est gênant. Mais nag feebar la boo xamante ni, comme ni ñu ko waxee, li koy indi en général mooy manque d'iode.
Manque iode.
Waaw, iode, maanaam ki nga xam dafa amee carence en iode.
Ferñeent la bu war a am ci yaram daal.
Bu war a am ci yaram. Boo xam ne en général ci xorom lay am, ci lay nekk en général sax. Xorom moo ko gën a bëri, mooy xorom bi ñuy jëfandikoo ci waañ. Dafa am benn élément bu nekk ci biir bu ñu tudd iode.
Tudd iode.
Léegi iode boobu tamit, doomu aadama bi daf koy soxla. Dafa am des hormones, dafa am des glandes thyroïdiennes yoo xamante ni mooy nekk fii Ci baat bi.
ci baat.
Léegi glande thyroïdienne yooyu, ñoom ñooy defar, ñoo fabriqué li ñuy wax les hormones thyroïdiennes. Léegi ñoom bu ñuy defar hormones thyroïdiennes yooyu, fekk ñoom dañu manqué Nit ki dafa manqué iode boobu.
iode.
Léegi nag fabrication boobu ñuy def day am problème.
Ah, d'accord.
Donc fabrication boobu ñu war a def glande kii, hormone thyroïdienne yi, day am problème. Léegi bu ko defee nag goitre daal di judd. Donc noonu lay demee.
Mel ni usine buy liggéey la foofu ci baat, mais am produit bu mu soxla, produit bi manqué.
Manqué.
Loolu indi anomalie ci liggéey bi muy liggéey.
Ma ko waaw, comprendre. Léegi bu ko defee nag ni muy liggéey du baax. Léegi su baaxul nag moo indi kii bi.
Gonflement boobu.
Gonflement boobu. Léegi ci biir kii boobu nag, manque carence boobu nag dafa am, waxoon nañ leen ni hormone yi muy fabriqué mooy les hormones thyroïdiennes yooyu muy defar. Su fekkee ne dafa manqué iode, ni mu koy defaree du baax. Soit da koy defar mu tuuti, wala mu defar ko mu ëpp. Léegi bu ko defee nag mu nekk ñaari xeetu goitre foofu tamit.
Ah, d'accord.
Donc bu ko defee mu nekk hyper ak hypo. Hyper thyroïde ak hypothyroïde. Bu ko defee nag ñaar yooyu yëpp day manifesté wu ci goitre bi.
Ah, d'accord, benn goitre bi su affaire yi ëppee la, benn bi su mbir yi manqué.
Waa kay.
Bu mu ci munti nekk rek dootul normal.
Dootul normal.
Ndax nit daal daanaka lépp équilibre.
Lekk la équilibre la.
Yaakaar naa am na si beneen programme bu ñu ko doon wax. Équilibre ci wàllum hypertension ak hypotension.
Waaw, gis nga.
Voilà.
Donc équilibre rek, parce que bu dépassé baaxul, su yéesee baaxul.
Xanaa lii day confirmer li nga doon wax ci hypertension, hypotension bi. Ne maanaam xorom bi, xam ba ma la naan ah xorom mënuñu ko bañ, nga ne si si, mais dañ ciy dafa war a limité.
Dafa war a limité.
Warta ëpp, boppee lay indi jafe-jafe.
Lay indi jafe-jafe.
Parce que comme kii moom it lii régler problème mi ngi ci xorom.
Waaw.
Ndax iode ci xorom comme nga ne lay nekk.
xorom la Gis nga.
Kon il faut ñu lekk xorom, mais na yem.
Xorom mais nay yem. Donc gis nga, parce que bu ko manqué rek day indi problème boobu.
Donc bu ko defee noonu lay demee.
D'accord, mais xorom ak iode boobu am na ci ay ñam wala ci comme sel directement bi ñuy xoromee rek la?
Non, non, Am na ci yeneen ñam yu am iode, mais ci sel la ëppee daal maanaam.
Waaw, loolu entre parenthèse la. Léegi bëggoon nañ xam nag goitre moom day metti wala?
Waaw, dina metti parfois. Am na ñu koy am boo xamante ni nga xamante ni fi ñu ko am day metti. Am na ñoo xam ne nag mën nañ ko am te du metti noonu.
Ah d'accord.
Bu ko defee Waaw, am na ñoo xam ne day Gonfler mais du metti noonu.
Am na dul metti quoi. Yoo xam dafay gonfler mais du metti.
Mais am na ñoo xam ne nag day ànd ak douleur.
Ah, loolu bu dee metti dana doy waar.
Day metti, waaw. Mais am na ñoo xam tamit day metti, am na ñoo xam tamit day metti.
Mais mbaa du indil nit ki jafe-jafe ci buy lekk? Du kale lekk yeeg yooyu.
Si, day indi jafe-jafe parce que day mën na dem ba am complication.
Ah, ci biir tuyau put gi ci boppam.
Waaw, parce que xam nga fi mu placé la.
Waaw, fi mu placé moom dafa.
Léegi fi mu placé nag day dem ba am les yeneen complication. Xam nga en général boo gisee sa baat di commencé gonflé wu rek, demal seeti médecin.
Waaw, teel a dem.
Teel a dem mooy li nga doon dox, mooy fagaru bi, parce que déjà bu volumineux ba ngand rek, xamal ni yaa ngi ci goitre bi avancé na. Te bu avancé noonu day indi les complications. Mooy li ngay wax ni complications yi mën na dem ba nga xamante ni nit ki day perte voix, maanaam bu Du mën a wax, maanaam corde vocale Waaw, corde vocale yi ñooy paralysé wu.
Du mën a wax. Wax ji dootul leer quoi.
Léegi bu ko defee nag soit wax ji du leer, wala mu perdre carrément voix am, wala boog buy wax muy wax ndànk, xam doo ko mën a dégg. Wala mu transformer voix bi. Donc waaye soit baat bi xuur wala transformer ko daal wala mu waxee
Waaw, je comprends, parce que am na ku ma gisoon ñu wane ko ci télé bi, hôpital Dantec lañ ko wane woon pour mu wax, mais kooku sax du woon goitre, mais pour mu wax put gi dafa am benn trou bu ñu def ci put gi, mu am benn appareil bu mu ci def. Buy wax si ngay soog a dégg, su dindi affaire bi du mën a wax. Li muy wax day siffler, mais su dugalee appareil bi li muy wax day ñëw, nga mën ko dégg. Waaw, loolu gisoon naa ko, voilà, xam naa comme xeet googu la. Léegi am na ñu may gis ñoo xam ne affaire bi du nekk ci put gi ci kanam, mais day nekk ci ginnaaw, mel seen doq bi lay nekk. Loolu goitre la wala tamit? Parce que ma koy day gonfler moom tam, mais ci ginnaaw lay féete.
Non, loolu beneen feebar la, du goitre.
Ah, boobu du goitre moom, ci kanam rek lay féete. Ci put gi.
Bëri fii lay.
Ci buli gi, waaw.
Lay nekk nii.
Ah, damay gis boo xam nag yoo xam dañuy am teg teg comme noonu, mais sens contraire lay nekk, day nekk ci
Loolu beneen feebar la, xam naa après dinañ ci.
Ah, boobu moom, ah, kon ah siiwul de boobu tur bi.
Wala boog loolu Si.
Man damaa waroon goitre la bu dafa am kanam ak ginnaaw.
Non, goitre moom lu ci ëpp. ci En général diggante bi lay ëpp lu muy.
Ah, d'accord. Ci kanam daal.
Nekk, waaw.
Ah, bi ci ginnaaw beneen feebar la. Kon incha Allah xam naa après dañ ci ñëw, parce que boobu tam li ma koy gis mu bëri na.
Bëri na.
Te ñu ëpp li ma koy gis ay góor laa gis.
Waaw, moom it waaw. Te gis nga hémorroïde kii goitre lu ci bëri moom jigéen ñi la gën a.
Waaw, goitre, waaw.
Goitre.
Waaw, léegi-léeg nga dégg si théâtre ku naan wax naa wax ba am goitre.
Waaw.
Mel ni wax a koy joxe.
Waaw, non, wax du ko joxe, waaw, waxin la rek, maanaam ni muy waxee xam naa ni yooyu rek. Mais wax du ko joxe, stress nag dina ko joxe aussi.
La stress.
Stress moom dina ko joxe.
Waaw, xam naa loolu bu ñu ñëwee après ci cause yi. Mooy sax deuxième question bi. Mooy maanaam exactement goitre moom, comme wax nga ñu mooy lan. Léegi bëggoon nañ xam moom comme li nga wax ni cause yi.
Cause yi.
Waaw, cause yi moom bëggoon nañ ko xam pour nit ñi mën ko moytu. Bu ñu xamee cause yi koy joxe, xam ne dina gën a yomb nit ñi moytu bañ ko am.
Moytu ko, effectivement.
Moo tax xam naa loolu dina ci baax tam nga leeral ñu yan facteur ñoom ñooy favoriser goitre, voilà.
D'accord, donc facteur yi ko gën a joxe mooy facteur numéro 1 bi ñu ci waxoon mooy manque d'iode.
Ah, boobu bu njëkk bi.
Boobu mooy bu njëkk bi. Am na ñoo xam ne sax ñoo xam ne foofu rek la ñuy yem en général. Mooy manque d'iode bi mooy facteur numéro 1. Mais comme stress bi ñu ko joxe, bi ñu waxee sànq tamit, dina ko joxe. Facteur génétique aussi dina ko joxe. Génétique mooy.
Dañ koy doon.
Dañ koy waaw. Maanaam feebar du feebar bi ñu doon.
Ah, d'accord.
Mais génétique bi mooy que ni mën na faveur ci benn famille.
Ah, d'accord.
C'est-à-dire foofu dafa xaw a jafe quoi, nit ki li ñuy doon.
Xam naa li nga bëgg a wax, maanaam du comme nit ki am na ko rek da koy wàll doomam.
Doomam, waaw.
Waane nit ki mën na bokk ci famille boo xam ne dañ koy faral di am mu am Waaw, donte mën na kaa bañ am.
faral di am, waaw kay. Mën na ko bañ am. Man gis naa benn paa boo xam ne nee na ma ñoom seen famille li leen di yóbbu àllaaxira lu ci bëri bëñ la, bëñ.
Waaw, problème bëñ moo leen yëpp quoi.
Waaw, moo leen yëpp. Ça veut dire am na yenn âge yoo xam ne ku fa toll amee bëñ rek ba moytu moo lay yóbbu.
Waaw, loolu day am.
Loolu day am ndax c'est-à-dire problème Day bari, waaw kay, day bari ci ñoom.
Maasewul ci ñëpp, mais day bari ci ñoom.
Day topp famille bi daal. Waaw, lu ci bëri day am loolu, day am. Donc da ngay gis famille boo xam ne bu ko amee rek mën na yàpp famille boobu daal.
Comprendre naa.
Waaw, mais nag du maladie héréditaire.
Héréditaire, waaw. Du automatiquement rek koo ko am rek da nga koy wàll.
Waaw, say da waa kay.
Du noonu. Du ku ko am tam boo bokkee ak moom lekk wala yooyu tam wàll.
Non, yooyu tamit doo ko wàll, loolu tamit non, du wàlle, du maladie boo xam ne c'est contagieux. Du wàlle.
Du wàlle.
Moom li ngay lekk ak li ngay naan ak ngeen bokk poto yooyu yëpp du wàlle quoi.
D'accord.
Du wàlle.
D'accord, kon loolu yaakaar naa léegi leer na. Xam daanaka boo xoolee tënk nañ aspect.
Waa, tënk nañ, xanaa ñu
Si boo amee loo ci gën, loo ci doon yokk lu gën a joxe
Waa, ci symptômes yi rek ñu demaat ci Wala jaru ko?
symptômes. Waaw, ba léegi waaw nga ne kon ñu ñëw kon waaw, kon loolu la ñuy def.
Symptômes yi rek.
Voilà.
Symptômes yi mooy ni ki mu dal, ni ñu koy xamee. Parfois dina jeex, am na dañuy manqué.
Surtout ki mu dal te feeñagul. Ki kay commencé am, xam nga ki mu feeñ moom sax xam na ne am na.
Am na ko, waaw.
Mais ki muy nekk di ko commencé te feeñagul, mën na ko bañ a xam. Loolu am solo la nga wax
Mën na ko bañ a effectivement, waaw. Donc ngay commencé di jeex, wala mu commencé tamit di am yaram. Parce que ñaari moo xam nga bu ñu ko développé sax vidéo bi day gudd, parce que mooy ñaari ñu la
Ah non, jar na ko moom kay, waxal rek, damay waxal rek.
Non, parce que boo ñëwee ci glande yooyu ñu la waxoon, loolu muy defar hormones yooyu, ce qu'on appelle les hormones thyroïdiennes. Su fekkee la fa defar hormones yu bari, mooy hyper thyroïde yooyu mu ñu waxoon. Su ko defar lu bari, bu baax ki amee goitre en général da ngay gis moom day jeex. Mais bu fekkee nag hypo bi la, hypothyroïdien, nga xam ne li muy defar glande yi bariwul, kooku bu amee glande, bu amee goitre, kooku day am yaram. Gis nga, moom da koy may yaram, donc moo tax kii
Foofu lay njëkkee di may nit ki yaram ba mu jékki-jékki goitre bi ñëw.
Waaw kay.
Kee mu koy jeexal, jékki-jékki goitre bi.
Kee mu koy jeexal, Gis nga, waaw. Mais fekk même feebar bi la, mais kii day jeex, mais kii tamit mën na am yaram. Donc gis nga.
Mi ngi dépendre ci ëpp bi ak Wàññeeku.
ak kii bi. Waaw, loolu moo tax loolu foog nga dem sa médecin mu wax la ko.
Waaw, yooyu moom.
Te loolu tamit xam naa même dinañ ci ñëwaat ci bu solution yi. Parce que tamit day dépendre ci solution yi tamit.
Waaw.
Te bu ko defee tamit nit ki mën nay jeex noonu, mën na manque appétit, dem ba dootul sawar lekk, mën na dem bay trembler. Di faral di lox.
Di lox, loxo yi di lox.
Loxo yi, waaw, surtout. Mën na koy indi. Mën na dem ba am cardiaque wala palpitation, cœur bi di battre lu bari. Maanaam muy am ce qu'on appelle palpitation quoi. Nga xam ne xol bi li muy battre day bari.
Day ëpp rythme bi muy dawee, day yokk.
Li muy dawee Da koy day yokk. Loolu la ñuy wax palpitation. Wala mu di gaaw a sonn aussi. Dina koy waral. Ak comme ni ñu waxoon sànq, mooy voix yi dootul normal. Dem ba wax bi du normal, wala moo wax bi dootul leer, wala wax bi dootul am sax. Parfois mën na am yooyu ci complication yi la. Donc gis nga, donc dafa bëri ay signes yoo xamante ni mën na koy joxe. Donc yooyu yëpp ci symptômes yi lay bokk.
D'accord, loolu yaakaar naa kon leer na. Léegi bu fekkee peut-être am na loo xam ni waaw bëggoon ko ci dolli, parce que xam nga ci deuxième partie bi ci lay ñëw incha Allah.
Ci solution.
Ci ni nit di dundee ba bañ koo am. Parce que loolu am na solo, feebar moom toujours comme ni ñu naan fagaru moo ci gën.
Moo ci gën.
Fexe ba mu bañ laa daal, parce que ki mu dal moom après traitement ak ay fajo lay te day compliqué.
dem
Voilà, fexe ku mu dalagu bañ laa dal, ku mu dal tam nga xam nan nga war a comporté woo pour mu mën a jóge ci yow. Waaw, loolu tam am na ci solo. Xam naa bu fekkee am na loo ci bëgg a yokk te laaj ñu la ko.
Waa, xam naa ne bu deuxième première partie moom baax na noonu. Su ko defee nag bu ñuy suivre, ñu ngi leen joxaat di daje ci deuxième partie bi.
Waaw, incha Allah.
Nga xamante ni dinañ joxe moom yenn solution ak lan comportement la nit ki war a am. Soit pour mu bañ ko am, wala même bi ki ko am ba pare nan la war a comporté woo. Dinañ ñëwaat ci deuxième partie waxtaan.
Waaw, incha Allah, parce que xam naa liñ nit ñi moom leen di gën a yitteel sax mooy loolu. Xam feebar bi, maanaam mën koo moytu ak mën ci faju mooy moo gën a yitteel.
Waaw.
Kon ñu ngi leen jox deuxième partie bi, dinañ ñëw incha Allah ci maanaam yan solution moo ci am. Ak tamit avant solution yi, nan la ñëpp di def ba bañ am goitre. Jërëjëf professeur.
Jërëjëf, merci, merci.
Comment va la santé? Bonjour, bonjour, bonjour.